Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
Du pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média?
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu suivre ci Lutte TV, amaan nañu mbégte ak contentement bu baax. Tey nag ñu ngi fii Fass, fekk fii Doudou bu Fass, waaye fekk fi nag koo xam ne ni bu nee Fass ne Serigne Ndiaye numéro 2, ñaan ko Moussa Ndiafat, ñaan ko Coriace, borom ñetti tur yi. Maa lay bëgg bu baax di la siyaara sama waa ji.
Maa ngi ziar bu baax, di la fay bu baax a baax ngeen.
Naka mbaa lépp jàmm rek?
Sant, macha Allah, sant Yàlla bu baax. Xam nga, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, xam nga. Di nuyu waa Medina gi ñu juddoo, Yorof, màggee fi, xam nga. Di nuyu sama village, waa Ndiafa Séeréer, Ndiafa Escale, Ndiafa Beirut ak 75 villages yi ko wër yëpp. Di nuyu waa golf yi, xam nga. Di nuyu sama gars yi, di nuyu waa Fass bu baax a baax vraiment. Di nuyu sama waajur, di nuyu sama famille.
Sa poulain muy Doudou bu Fass jëm ci bis bu rëy diggante ak Jokkel. Nga ñëw tey ci bis bi, lan ngay wax ci Doudou bu Fass ak Jokkel?
Waaw, ba dara, Jokal da nga koy remercier bu baax, parce que nit moom xale bu nekk si yoon moom, li war mooy nga tàllal ko loxo rek. Ndax Jokal ku ne xam ne champion la, xam nga, dama ci lamb li ko war ci lamb yëpp. Donc bu gisee xale bu mel ni Doudou nekk si yoon, may ko sens, loolu suñu fierté la. Le reste nag mooy Doudou mu ngi nekk si li mu war a nekk, mooy mu ngi liggéey, macha Allah, pare na di ko ñaanal la 21, Yàlla dafa ko ndam lu rëy, ndam lu gaaw bak si ndam.
Kon am ngeen yaakaar ci moom?
Waaw, bu baax a baax a baax, macha Allah.
Entraîné na?
Non, bu baax a baax vraiment.
Am na doole?
Bu baax a baax, macha Allah, macha Allah.
Ah.
Pare na daal, Yàlla nga Yàlla defal cat daal. Yàlla nga Yàlla defal cat, Yàlla sàmm ko, aar ko bu baax a baax si ndam daal.
Mais naka écurie Fass?
Écurie Fass, macha Allah, nice, lépp jàmm.
Yéen a ngi door di seere.
Waaw, macha Allah, ñu ngi.
Depuis le 19 juillet, xuma le 20 juillet ba léegi gis ñu Serigne Ndiaye sa digganteem ak Doudou Sané ba léegi. Lan moo xew? Promoteur ñu ngi lay contacter, waaye bëggul bëre wala ñi nga bëgg nga amagul?
Non, man amul problème, peut-être ñu ngi contacté, mais ku ne xam ne lamb ji léegi dafa doy waar, dafa yàqu léegi, adversaire mooy problème.
Ah, lamb daa yàqu?
Ah, lamb dafa yàqu léegi.
Lu ko yàq?
Ah, mais ñi war a bëri du ñu bëre. Da ngay bëgg a bëri ñi, ñi bëgg a bëri ñee. Xam nga, daw wiir, jam wiir bëri. Doo comprendre? Waaw, moo tax quoi.
Wiiri wiiri jaari ndaari.
Ah, mais moo tax man maa ngi nekk si li ma war a nekk rek, de toute façon. Doo ko dara.
Ñan la Serigne Ndiaye war a bëral te bëral lu ñoom?
Ah, mais bëri na, xam nga tey lamb léegi, lamb ji ma am léegi amatul logique. Man mun naa bëgg a bëri diw, diw du bëgg a bëri man. Donc la war a mooy nekk si li ma war a nekk, te man su ma nekk nekk si li ma war a nekk laa nekk rek, nekk sama entraînement, nekk sama bopp maa nekk rek.
Léegi kan nga war a bëral nii pour le moment nii, sa adversaire potentiel?
Parce que nii.
Potentiel, waaw.
Lac de Guiers 2.
Potentiel. Ah non, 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 Lac de Guiers 2 nag mënoo jóge ci Doudou Sané naan Lac de Guiers 2.
Waaw, léegi su ko problème da ngeen bëgg taxawal Lac de Guiers 2, yeneen combat yi fi taxaw.
Yoon yeneen combat yi ñoo fi taxaw.
Mais logique na, logique ñaar combat ñoo taxaw, combat yi logique.
Ah, combat yi fi taxaw yëpp dafa logique, dafa logique, yëpp logique.
Yow xanaa liggéeyoo si làmb.
Ci làmb laa nekk de.
Eric Faye, ku Eric Faye sax?
Eric Faye mooy bës. Eric Faye média.
Sama bi sama waa ji génn.
Waaw, mais waa ji génn, mais du garaaw, mais nii la yan combat moo fi taxaw yu logique laa bëgg xam.
Non, bëri na, man daal sama bopp laa liggéey.
Yow sa bopp, waaw, Lac de Guiers 2 moom.
Man li ma bëgg laa wax.
Waaw.
Am naa ci droit. Dugg restaurant ne li laa bëgg commande lekk, amul ma génn na sama yoon.
Taxul maa fa bon de.
Waaw, mooy li ma wax nag léegi, li laa bëgg kay.
Est-ce que li nga bëgg loolu la amateur yi bëgg nag?
Amateur yi lu tax bëgguñu ko? Mais commande yi muy taxaw la rek ñu bëgg a bëre, ñun amateur yi bëgguñu ko, coow yu bëri rek. Saa yi amateur yi xam nga fi ay lamb yu fi neex.
Mais yéen booy, lan moo tax ngeen ciblé Lac de Guiers 2? Lan ngeen gis ci moom?
Mais parce que champion la, mbër la, ni ko ne ña nga Yàlla relevé le défi. Loolu kese du leneen.
Mais yéen mun leen ci moom dara, booy yu bari bi ñu jaaree ci moom dañoo échec.
Da ngaa ñi fi jot a jaar ñoom duñu mën nag.
Waaw, ñu fi jaar ñu bari ay champion te mënuñ ci moom dara. Modou Lo, le grand, le roi des arènes, jaar na fa, Eumeu Sène.
Waaw, ñooñu bokkuñu su juróom baaraam yi benn bokk sa morom, n'est-ce pas?
Sa poulet ara, sa boy bi Ada Fass jaar fa début.
Waaw, mais dégg nga, ñooñu ñëpp dafa ute, bokkuñu. Sooy da nga ne Serigne Ndiaye, ne Modou Lo, ne Balla Gaye, ne keneen ak keneen, bokkuñu dara comme Yàlla yaani.
À part Lac de Guiers.
Loolu laa bëgg man.
Non, à part moom, Lac de Guiers kese nekku fi.
Waaw, nag droit, loolu laa bëgg, da nga ma laaj li ma bëgg.
Waaw, mais à part plan A, plan B.
Non, man plan A laa yem nag, plan S taxaw.
B am na de.
Soxla ma B, A laa bëgg. Am naa droit.
Boo amul Lac de Guiers?
Taxaw xaar.
Taxaw xaar, est-ce que moment bii nii baax na ci carrière ak fi nga jógee?
Waaw, mais garaawul. Lamb ak loolu ñoo ànd. Coow yu bëri rek.
Man sama combat Doudou Sané, man la neex ma jël ko. Su ma neexoon du ma ko jël. Te mu ngi nii ba léegi mu ngi ma daan mënu am combat.
Non, jot, mais jot na avance.
Je avance kan la jot?
Jot na avance, wax na démb na jot na avance, jot na avance Alburax.
Mais avance kan la jot? Avance kan la jot?
Nee na jot na avance Alburax.
Mais avance kan la jot? Xam nga des fois laa Doudou Sané mu daan Serigne Ndiaye toog ne du toog amul combat. Xam nga loolu logique ci xel.
Déedéet.
Ci xel mu sell rek. Gris 2 mu fi nekk amul combat, ñaata sax ñoo nekk amul combat. Te pourtant mooy ñëpp ak la dëgër combat la. Mais nag ñi ñuy bëri moo gën, amul chance. Doudou Sané moo bëri Serigne Ndiaye def parcours bu normal daan Serigne Ndiaye taxaw di chômer ay combat.
Déedéet, du yoon de.
Xel antanu ko sa waay. Xam nga ak ñeneen ak ñeneen, pour quelle raison loolu? Lamb ji dafa am mérite, dañ jox ñu seen mérite moo gën. Lamb affaire jàmbaar la, affaire garam la. Ndaw bu nekkee si yoon maanaam di reyante, xam nga bu jëm kanam grand yi ñu ko war a jàppale, pousse ko loxo, loolu mooy dëgg. Mais mu toog am problème combat, ma tourné jël ko mu bëre, mu daan Serigne Ndiaye, mu bëre. Serigne Ndiaye toog amul combat, Gris 2 toog amul combat, keneen ak keneen kenn amul combat. Léegi nga jël ay boy yoo xam ne maanaam jàmbaar lañ ngaa dëgg la, mais parcours lamb bokkul. Non saa yi ana dëgg.
Mais le 1er février am na ay combat, est-ce que foofu bu jeexee bu tasee, pourquoi Serigne Ndiaye mën a dugg foofu?
Tout le 1er février.
Le 1er février Talfa mooy bëre ama neex. Fils de Balla sa waa ji ak Thiatou Yoff. Tony Junior, Tyson 2, Ndiaga Doole, Zambala. Foofu est-ce que amoo fa adversaire?
Waaw, yooyu yëpp garaaw. Man dégg nga, xam man li ma bëgg man laa wax, n'est-ce pas? Mais mbër laa, lamb moo fi bàyyi, am naa droit ne man lii laa bëgg. Mais teewul sama ku ma lamb boole damay bëri ak moom. Mais man am naa droit ne man lii laa bëgg, mais teewul ku ma lamb boole damay bëri ak moom. Mais li ma bëgg man sama xel ak sama xol, loolu laa wax te ko stade bi.
Waaw, bu la la dëgër nangoo jël dama combat la moom.
Loolu laa wax.
Mais est-ce que dina la jël, loolu mooy problème.
Mais su ma jël am problème, mais su ma jël nag léegi ma lamb boole ma bëri ak moom, mbër laa, damay entraîné.
Est-ce que toog di xaar di année balance yooyu, est-ce que ak fi nga jógee ci làmb?
Problème dégg nga, ne amoo problème. Lamb moo fi bàyyi, ku jël sac di dem di mbapati saa yi te taxaaroo fi dara, xam nga kenn fayoo la dara, boo xoolee ay combat. Mais tamit bëri ñaar koy def, mais am na droit am ne man lii laa bëgg.
Mbapat boobu yaa ko wax. Fallou Ndiaye tëgg na fi 10 millions, kenn gisul la. Teranga Production tëgg na fi 10 millions, kenn gisul la. Le 25 janvier, le 4 avril, 15 millions mu amaat. Da ngaa bàyyi bëri mbapat wala lan moo xew ba Serigne Ndiaye wàcc ci lutte simple?
Ah, mais li ma nekkoon ba léegi maa ngi ci nekk sama xam naa ma su ma gars yi libéré ma génn, su ma libéré ma toog. Te gars yi libéré ma nee ma toog, damay toog dëgg la.
Mais 10 millions yi ngay gis nii nii te mën a naraw.
Loolu dara.
Wala nga am xaalis.
Amin.
Di nga bëri ñëwaat ci mbapat bi wala da ngay toog rek xaar?
Ñëwuma ci mbapat yi.
Lu tax da ngaa bàyyi bëri mbapat?
Waaw, bàyyi naa ko.
Serigne Ndiaye nee na bàyyi na bëri mbapat.
Yàgg na loolu, déclaration def naa ko bu yàgg yàgg yàgg.
Depuis?
Bu yàgg.
Mais lan moo tax nga bàyyi bëri mbapat te bëri mbapat tamit mooy newataanu?
Ah, mais def naa li ma def yow, amatuma ci li ma ci prouvé. Saa yi damay toog sama bopp. Loolu kese du leen.
Est-ce que compétition bi tamit, est-ce que du baax tamit, du gën a baax toog bi di xaar?
Ah.
Compétition bi, est-ce que du gën a baax toog bi di xaar?
Ah, mais Yàlla baax na.
Ana Gris Bordeaux?
Ñu fi mu si jàmm.
Diggante ak surtout la gars yi la amateur yi bëgg.
Ah, combat la.
Yow bëgg a dugg foofu jàmm gën. Est-ce que am nga fa adversaire jàmm gën?
Jàmm gën.
Waaw.
Est-ce que naa la si jàmm gën?
Ah, moom laay laaj, est-ce que am nga fa jàmm gën? Ah.
Ah, moom xanaa Siteu ma Siteu.
Siteu.
Tudd def loolu, waaw.
Non, Siteu moom 5 mois bi nag moom.
Tudd def loolu.
Du la jël moom.
Waaw, man li ma tudd def loolu, man li ma la wax.
Benn adversaire nga am jàmm gën.
Siteu kan la fa bëre ne ma kii la rek. Génne ko teg stade.
Ah, à part Siteu ku ne jàmm gën, Liss Ndiago moom fa nekk te xanaa am na combat, am na lu ko doy.
Ah, yow.
Bokk leen catégorie tamit.
Waaw, saa yi ça am logique nag.
Waaw, loolu du logique.
Ah.
Ku fa nekkaat jàmm gën ak jàmm gën ni mu toll.
Ah, man li ma la wax.
Parcelle, parcelle.
Parce que Kan?
Crème lamb parcelle. Ah, parcelle rek laa wax de, parcelle moom bëri ñëpp a nga fa.
Kan moom bu soo bu jaaroo naa jaadu na.
Bon, parcelle instant yi ku fa nekk à part Modou Lo, Modou Lo talu la. Franc talu la. Ku fa nekk koo mën a bëreel.
Waaw, jeex na, maa ngi déglu rek.
Ah.
Maa ngi déglu rek.
Kon bal ma yóbbu la Géejawaay.
Ko def Géejawaay.
Géejawaay moom ña fa nekk bari na. Comme Fils de Balla bu jógee ci lii mook Caatu Yoff.
Fils de Balla Caatu xam lu ko si dugal.
Lu ko ci dugal?
Ñàkk pexe.
Non, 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 pas ñàkk pexe. Non, non, dañ ko fay xaalis mu nekk adversaire mu jël ko di
Mais war na bëri bu yàgg. Adversaire yi bëri na fi trop. Trop lakk jeexalu ko avant lii.
Moom Fils de Balla.
Kenn bi rek jël geere.
Saison bii février la bëri Diène Kaïré.
Février ba léegi ku ñëw nga ne bëree ko.
Ah, mais daa gis doon lu ko gënal comme yow ni nga mel nii rek. Comme di tànn rek, tànn bi.
Non, bokkul de.
Tànn bi nii, mais yàgg Fils de Balla loolu mu yàgg yàgg.
Moom day tànn de ak mu tànn.
Tànn këru ceeb la.
Yaa du bàyyi dara.
Tànn këru daal.
Day tànn bu baax la.
Tànn këru daal luy mujjee.
Di leen nuyu baax, di leen ziar quoi, vraiment combat bu neex la quoi.
Ah, Fils de Balla Thiatou Yoff.
Waaw, combat bu neex la.
Buñ taxalikoo. Buñ taxalikoo. Muy ñoom ñaar ñëpp kun la ci jox sa adversaire la wala non?
Waaw, Thiatou moom, Thiatou Yoff peut-être, waaw, moom champion gaynde la, ñeme na moom. Rawul dara.
Mais Fils de Balla champion la, ñeme na.
Kooku di dugg ci taatu na léegi.
Non, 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 kooku Géejawaay muy nekk ci ginnaaw muy ragal.
Naan yaayam bu mu ñëw.
Non, non, Fils de Balla mun la ragal moom, loolu moom.
Ah, non, non, non.
Punkal la comme yow. Yóbbulu leen ko dara, dàqu leen ko bëri, ëpp leen ko doole. Kon luy problème bi?
Si làmb nga nekk rek, si làmb nga nekk rek.
Waaw, mais Ci lamb laa nekk, mais man pour man Fils de Balla amul lu muy métti ci xam naa da ngaa nekkul soo am rek.
Non, comme instant muy combat rek, nga ñaanal jàmm salaam rek, xam nga mu waaj pare si jàmm salaam, dara ko jot moom benn dog dog moo caar yëpp, Yàlla defal leen jàmm salaam. Xam nga suñu ay frère lañ, xam nga lamb moo ay mbalakante rek am bu jeexee jeex na. Champion la, mbër la, dafa ay preuve yu palpable. Yàlla nga defal jàmm rek, jour combat bi gën a meilleur gañ daal vraiment.
Ndiaga Dollé Samba la ku ci daan sa adversaire la ba tey.
Maa ngi déglu lamb rek, ñaari champion yi tamit.
Déglu rek ba léegi.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Maa ngi gën a bëgg baax a baax.
Jërëjëf, nuyul ma waa Médina ak waa Fass ak
Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
Du pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média?
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe, Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.